Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Amma ba'd, fa inna asdaqa alxadiisi kalaamullah, wa xayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharra al-umuuri muxdasatuha, wa kullu muxdasatin bid'a, wa kullu bid'atin dalaala, wa kullu dalaalatin fi nnaar. Noo ngi sant Borom bi tabaaraka wa taala, di sàkku si moom ak ndimbal, di sàkku si moom ak jéggal, di ko ñaan mu sën sunu ay bakkan, sunu ñaawteefi jëf. Di seede naa moom kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom Yàlla subhaanahu wa taala, moom rek moom moo yeyoo ak jaamu, dee su ko boole kenn mbaa lenn ci jaamu giñ koy jaamu. Di seede ne moom moo yónni Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu di jaamam di ndawam. Yal na jàmm Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak ña toppoon seen ginnaaw ci ak rafetal ba ila yawmi ddiin. Di seede ne kaddu yi gën a dëggu ci kaddu yi mooy waxi Borom bi tabaraka wa taala, di moom Yàlla li mu wax loola rekk a di dëgg, ba lu wuuteeg waxam moom Borom bi tabaraka wa taala neen la. Waaye yoon wi gën a jub ci yoon yi mooy yoonu Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ak njubam, di la mu tànnoon ci diine ji, ci di ko jaamoo Borom bi tabaraka wa taala, moo xam ci wàllu pas-pas la, wala ci jaamu Yàlla yi la, wala ci lu mu mënti doon ci diine. Waaye lépp lu wuuteeg yoonam rek moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, loola ak réer la, mënta nekk lu dul ak réer. Waaye li gën a bon ci mbir yi mooy lañuy sos di ko tuddee diine te indiwu ko, jàngalewu ko, loolu la ñuy tuddee bidaa. Dana sawara la yóbbu boroomam bu sa tuubul. Ñu dellu si jataay yi di jataay settantal Alquran, di waxi Borom bi tabaraka wa taala. Ñu taxoon ci saar wi di Suuratul Qiyaama. Borom bi tabaraka wa taala wax ci tàmbali saar wi na: audu billahi min alshaytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Laa uqsimu bi yawmi alqiyaama wala uqsimu binnafsi allawwaama. Ayaxsabu al-insaanu an lan najma'a cidaama. Balaa qaadiriina ala an nusawwiya banaana. Bal yuriidu al-insaanu liyafjura amaamahu. Yas'alu ayyaana yawmu al-qiyaama. Fa idaa bariqa al-basar wa xasafa al-qamar wa jumi'a ash-shamsu wal-qamar. Yaquulu al-insaanu yawma'idin ayna al-mafar. Kallaa laa wazar. Ilaa rabbika yawma'idin al-mustaqar. Yunabba'u al-insaanu yawma'idin bimaa qaddama wa axxar. Bal al-insaanu alaa nafsihi basiira walaw alqaa ma'aadiirahu. Laa tuharrik bihi lisaanaka lita'jala bihi. Inna alaynaa jam'ahu wa qur'aanahu. Fa idaa qara'naahu fattabi' qur'aanahu. Thumma inna alaynaa bayaanahu. Bu neexee Borom bi tabaaraka wa taala, bu xajee ci waxtu wi, li 19 laaya. Saar wi, comme niñ ko waxee léegi, Suuratul Qiyaama, noonu la saar wi tudd. Li tax ñu tuddee ko Qiyaama, comme li ëpp ci saari Alquraan yi, saa su ne da ngay fekk tur wañ koy tuddee ci biir saar wi, yenn saa ci laayaat yi ci jiitu. Ndax ci laaya ji jiitu fi: laa uqsimu bi yawmil qiyaama, bisub qiyaama di bis bi nga xam ne ni ci la àddina di tukki, mu yawmal qiyaama, noonu la saar wi tudd. Borom bi tabaraka wa taala wax ci bis booba ak yenn xew-xew yi xaw yu mag ci bis booba, ba kenn ci asalaf daan wax naan: képp ki nga xam ne ni bëgg naa xam yawmal qiyaama sa dëgg-dëgg, na jàng saar wi.
Mu nekk saar woo xam ne makkiya la, maanaam bokk ci saar yi nga xam ne nga wàccoon ca Makka lu jiitu Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di gàddaay. Kon gannaaw bismillahi arrahmani arrahim bi Borom bi tabaraka wa taala di ubbee mbooleem saari Alquraan yi ba mu des suratu Baraa, suratu Tawba, dañu firi woon ko, duñ ci ñëwaat. Dafa wax ni: laa uqsimu bi yawmi alqiyaama. Laa jooju jiitu ci laaya ji firiwul ak dàq, firiwul négation, waaye dafay firi dëgëral, maanaam ak dëgëral ci wax ji. Moom Borom bi tabaraka wa taala mi ngi waat ci bis bii di yawm alqiyaama, comme ni ñëw ci yeneen laayaat. Moo tax al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala bi mu koy firi mu ne: laysat laa huna naafiyatan wala zaidatan. Te it du lu ñu dolli, comme ñenn ñi nuñ koy waxee. Ñenn ñi bu ñu ñëwee di ko firi dañ naan la laa huna zaida. Déedéet, même bu fekkee ne sax firiwul négation, du ak ndollite, am na maanaa mu muy firi. Ndax boo ne uqsimu jublu si ne yaa ngi waat, wala nga ne laa uqsimu jublu si ba léegi ne dangay waat, ñaari wax yi bokkul ci li ñu firi ci làmmiñu arab. Maanaam laa uqsimu bi moo gën a dëgër ci waxin ci arab, kon du ak ndollite. Moo tax yenn boroom xam-xam yi di ko tuddee sila li ta'kiid. Moom al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala mu ne: wa innama utiya biha lil istifham wal ihtimaami bima ba'daha. Dañ koo indi ci tàmbale waat gi, imma muy firi li ñu tuddee istiftaax, ubbee ko wax ji ak attirer li nga xam ne mooy attention ki nga xam ne moom ngay waxal. Mu ne wali kathrati lityaani biha ma al yamin, ak bari bari waay loo xam ne laaj yi dañ koy indi ci waat, laa yustaghrabu listiftaahu biha, maanaam ni mu bare ñu koy waate yi ko indi ci waat, moo tax buñ ko indee ci waat du jaaxal kenn. Mu ne nag fii li tax Yàlla subhanahu wa taala di waat ak ci li mu waat benn la. Fal muqsamu bihi fi hada al mawdi huwa al muqsamu alayhi wa huwa al ba'thu ba'da al mawt. Yàlla subhanahu wa taala dafa waat ci yawm al qiyaama, te li tax mu waat ci yawm al qiyaama, bis booba ñëw gi muy ñëw, te mooy dekk ci gannaaw dee, wa qiyaamu nnaas min quburihim, ak nit ñi jóg gi ñuy jóg ci seeni bàmmeel di wuy ji Borom bi tabaraka wa taala, ñoom ñëpp taxaw. Baat bi fa lañ ko jële, qiyaama, ay yaqumuuna min quburihim, thumma wuqufuhum yantadiruuna ma yaxkumu bihi rabb alayhim, ak taxaw bi ñuy taxaw di xaar lan la Yàlla subhanahu wa taala di atte ci ñoom. Ci bis booba la Borom bi tabaraka wa taala waat ne laa uqsimu bi yawmi alqiyaama, mu teg ci wala uqsimu bin nafsi llawaama, waatit ci li ñuy tudde an nafsi llawaama. Alaamatu Sa'di firee ko mu ne wa hiya jamiu nufuus alxayira walfajira. Yàlla dafa waat ci mboolem bakkan yi, ndax nafs lawaama borom xam-xam yi wuute nañ ci ndax ak tagg la wala ak ŋàññ la. Bakkanu ki nga xam ne ku baax la, ba bu defee safaan bakkanam yedd ko, nafs boobu dañ ko tuddee nafs lawaama. Waaye it ñi nga xam ne dañoo kàccoor, seen bakkan des na ko tuddee nafs lawaama, doon ne am na beneen nafs bi nga xam ne mooy ammaara bi suu, comme ni ko Cheikh al Islam Ibn Taymiya rahimahullahu taala di waxee ne an nufuusu thalathatu anwaa. Bakkan yi te Yàlla subhanahu wa taala tudd ko ci Alquran, ñetti bakkan, doomu aadama ñetti bakkan a am, ñetti façon bakkan.
moo am. An nafsul ammaaratu bissuu, bakkan boo xam ne lu bon rekk lay digal boroom, allati yaglibu alayha ittibaau hawaaha bi fi'li dunub wal maasi. Te nee na mooy bakkan bi nga xam ne la ko dominé mooy topp hawaam, muy bakkanam ci di def ay bàkkaar, moom ci lu bon rekk la nekk, nuur si. Loo tax ñu dëgëralee wax ji ci ammaara bisu, bakkanam du ko digal lu dul lu bon. Am nafs bu ñuy tuddee mu ne wa nafsu lawaama, wa hiya allati tudnibu wa tatuubu, fa indaha xayrun wa shar, lakin ida faalat sharra taabat wa anaabat, fa tusamma lawaama li annaha taluumu saaxibaha wa li annaha tatalawwamu, ay tataraddadu bayna alxayri wa shar. Am na beneen bakkan muy deuxième bi bu ñu tuddee an nafsu lawaama, te nee na mooy bakkanu ki nga xam ne dafay def bàkkaar naan, waaye saa su defee bàkkaar dafay tuub dellu ci Yàlla subhanahu wa taala. Bakkan booba am na ak yiw, waaye day def lu bon. Saa su defee lu bon nag dafay yedd boppam, bakkanam da koy yedd, mu tuub dellu. Neen loolu tax ñu tuddee ko lawaama, an nafsu al lawaama, yedd gi muy yedd boppam, wala li ñuy tuddee at talawum, yaani at taraddud, wala jiixi jaaxa gi muy def diggante mbaax ak mbon, loola at talawum la. Kon mënees na see déggee ne an nafsu lawaama bakkanam boroomam ku baax la, ndax mbaax gi nekk ci moom moo tax saa su defee bàkkaar dal di tuub, dal di dellu, donte ne na nafsu bële wala bii ñuy bëgg lim bii ñëw moo ko gën a kawe, muy an nafsul mutmainna, te mooy bakkan boo xam ne moom dafa dal ci ak mbaax, dafa dal ci ak mbaax. Moom Cheikh Lislaam ne wa hiya allati tuhibbu alxayra walxasanat wa turidu wa tubgidu alcharra walsayi'at wa takrahu dhalik, wa qad saara dhalika xuluqan wa aadatan wa malakan. Maanaam bakkan boo xam ne moom dafa dal ci ak mbaax, dafay bëgg lu baax ak yiw, waaye dafay bañ lu bon, du ko jege fenn, ba loola mujj nekk jikkoom, maanaam loolu nekk ci moom jikko ak habitude, ba maanaam mënul def lu bon, kooku dootul mën a def lu bon. Kooku mooy an nafsul mutmainna, boobu moom moo gën a kawe. An nafsul mutmainna moo gën a kawe. Waaye li ma bëggoon wax foofu mooy an nafsul lawaama it ci ñi nga xamee ne ci boroom xam firi nañ ko ne dafay ëmbaale bakkan ay nit ñu baax ñoo xam ne ak mbaax a ngi ci ñoom, ba saa suñu defee lu bon seen bakkan yedd leen ñu dellu. Alaamatu Sa'di mu ne summiyat lawaama li kathrati taraddudiha wa talawumiha, moom lañu wax léegi, wa adam thubutiha ala xaalati min axwaaliha, wa li annaha inda almawt taluumu saaxibaha ala ma amilat. Bu demee bay génn àddina la mu defoon ci lu bon, bakkanam boobu la koy yedd. Kon Yàlla subhanahu wa taala waat na ci bakkan booba. Bi borom bi tabaraka wa taala waatee ci yii, mu teg ci ayaxsabu l insaanu an lan najmaa idaama. Waaw, ndax moom doomu aadama bi ki weddi, yéefar bi, ndax li tax ay bi wàcc, kenn ci yéefar yi moo ñëw di laaj Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci yawmal qiyaama ak dekk. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko wax ne dekki lu am la yawmal qiyaama, mu weddi ne loolu amul. Borom bi tabaraka wa taala ne ndax moom yéefar boobu, doomu aadama boobu, dafay jortu ne an lan najmaa idaam, Ndax moom borom bi tabaraka wa taala du dajalewaat ay yaxam gannaaw ba mu deewee, ba ñu suul ko, ba ay yaxam tasaaroo ci biir suuf? Ndax duñ ko dajalewaat, dekkilaat ko baada al mawt, comme ni ko borom bi tabaraka wa taala waxe ci beneen yéefar ba it ba mu ñëwee, qaala man yuxyi al-idaama wa hiya ramim. Mu dégg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ci dekki ak am gi nga xam ne ni yowmal qiyaama am na ko, mu dem ba sa sëg ya ci armeel ya, daal di sulli ay yax, ëmb ko, indi ko, ne ko bàcc ci kanam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko: waaw, ndax lu fënax lii Yàlla dina ko dekkil? Qaala man yuxyi al-idaama wa hiya ramim, qul yuxyiha alladi anshaaha awwala marra. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: ahankañ, Yàlla dina ko dekkil yax yu fënax yi, Yàlla dina ko dekkil, yow mii Yàlla dina la rey, boo deewee dina la dekkil, dugal la sawara. Kon weddi googu ñu doon weddi lii di yawmal qiyaama, borom bi tabaraka wa taala ne: a yaxsabu al insaan an lan najmaa idaama? Ndax moom yéefar boobu dafa jot ne moom Yàlla subhanahu wa taala du dajale ay yaxam? Borom bi ne: bala, ahankañ, bala, ahankañ, qaadiriina ala an nusawwiya banaana. Yàlla subhanahu wa taala yemu rek ci mën koo dekke, waaye ku am kàttan la, ku mën la moom Yàlla subhanahu wa taala ba cati waaraamam yii na mu tolloo woon, na mu meloon, mu defaat ko noonu. Nusawwiya banaana, banaan mooy cati baaraam, na ko Yàlla subhanahu wa taala bindee woon, ay cëram tolloo, baaraamam yi gannaaw ba mu deewee ba fënax, ba yax bu nekk nekk côté, Yàlla subhanahu wa taala yamul ci mën koo dekki rek, waaye nam ko bindee woon, na mu meloon, ba benn cër du manqué ci moom, ba cëram yi la sa gën a sew ñëwaat ci moom, doomu aadama boobu ñëwaat wuy ji borom tabaraka wa taala. Moom borom bi tabaraka wa taala ko am kattan ci loola la. Al allaama Sa'di ne ay atrafa asaabi'ihi wa idaamihi almustalzim dalika li xalqi jamii ajzaai albadan. Bu fekkee la gën a sew ci moom la Yàlla subhanahu wa taala la mën a yamalewaat indi ko, kon leneen taxul ñuy wax. Loolu la la bëgg a wax. Loolu day wane kàttanu borom bi tabaraka wa taala. Gannaaw bi ko borom bi tabaraka wa taala xamalee lool ne ku am kàttan ci loola la, ci la tàmbali di wax ci bis booba ak na mu màggee, ne fa ida bariqa albasar, fa ida bariqa albasar, ay ida kanat alqiyama bariqat al absar min alhawli alazim. Ay naam, bal yuridu al insanu li yafjura amaama. Bal maanaam li am ba am mooy ne doomu aadama bi moom kay li mu bëgg mooy nekk ci ak kàccoor, di weddi Yàlla subhanahu wa taala, loola di mébét des ci dundu féttéerlu comme yéefar yii di ñëw ci kanamu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di weddi dekki. Mu ne kooka doomu aadama booba li mu bëgg mooy nekk rek ci ak fujuur, li yafjura mooy mu nekk ci ak fujuur ak mbon, te xamul ne deewa ngi ñëw. Mu ne wa innama waqaa dalika minhu, alaamatu Sa'di, anna qasdahu wa iradatahu an yukadiba bima amaamahu min albaath, di weddi la mu dëgmal, la nekk ci kanamam ci dekki, ndax alfujur moo ko waral, li yafjura amaama. Walfujuru alkadibu maa taamud, te nee na te mooy di weddi ak di wax lu du dëgg te tey ko, loolu mooy dëgg-dëgg ak fujur ak mbon. Kon ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne wax lu dul dëgg dafay yóbbu nit ki ci ak fujur.
Fa inna alkadiba yahdi ila alfujur. Yasalu ayyaana yawmul qiyaama. Loola tax muy ñëw di laaj, waaw, bis booba kañ la? Ci laajug weddi, ci laajug ne loola amul, di ko sori moom doomu adama boobu. Borom bi tabaraka wa taala nag ne ko bis booba luy am la, luy ñëw la. Fa ida bariqa albasar, bu demee ba nit ñi xippi seeni bët di xulli ndax tiit, comme ni ko borom bi tabaraka wa taala waxee ci yeneen aaya: innama yuaxiruhum li yawmin tashxasu fihi al absaar muhticiina muqnici ru'uusihim laa yartaddu ilayhim tarfuhum wa afidatuhum hawa. Xulli seeni gët ba duñ xef, maanaam ndax loolu tiit gu metti moo koy waral. Koo xam ne dafay xulli te du xef, mooy laa yartaddu ilayhim tarfuhum. Fiit mu ne fa ida bariqa albasar wa xasafa alqamar, jan weer wi ak leer bi mu àndaloon, weer wi Yàlla subhanahu wa taala fay ko, fay ak leeram. Wa xasafa alqamar ay dahaba nuuruhu wa sultaanu, mu lëndëm. Wa jumica alchamsu walqamar wa huma lam yajtamica mundu xalaqahuma allahu taala, fa yajmacu allahu baynahuma yawma alqiyama wa yaxsifu alqamar wa tukawwaru alshams thumma yuqdafaani fi nnaar liyuriya alcibaad annahuma cabdaani musaxxaraan wa liyara man cabadahuma annahum kaanuu kaadibiin. Wa jumica alshams walqamar, mu ne mu dajale jant beeg weer bi. Te moom al-alaamatu Saadi rahimahullahu taala mu ne te depuis Yàlla subhanahu wa taala bind jant beeg weer wi musuñoo daje, wala bokkuñu sax fu ñuy jaar. Wa kullum fi falakin yasbaxuun, jant beeg fa muy jaar, weer fa musuñoo daje. Waaye yawmal qiyaama Yàlla da leen di boole, fay seenug leer. Nee na yamul ci foofa, mu sànn leen ci biir sawara, jant beeg weer wi. Nee na ngir lan? Ngir wan leen ñoom jaam yi, moom borom bi tabaraka wa taala ne jant bii ngeen di gis ak nu muy rëy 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 ak lu muy màgg màgg, weer wi ak lu muy yéeme yéeme, Yàllaa leen tàggatoon, ay jaamam leen. Waaye nee na wanit ñi leen daan jaamu ne leen nekkoo leen woon ci dara, ci ak neen, ci ay fen ngeen nekkoon di jaamu ku dul Yàlla, même bu dee jant bi la. Ndax doomu aadama da daan faral ci àddina lu ko yéem rek mu jaamu. Xoolee jant bi ba jant bi yéem, am ñuy jaamu jant. Mu xoolee lii ba dara yéem leen, am ñuy jaamu lool. Ku nekk ak la muy jaamu. Moo tax ñoom ak ñañ daan jaamu, ni ko borom bi tabaraka wa taala waxee, da leen di dajale ëllëg ci biir sawara. Innakum wa ma tacbuduuna min duni illahi xasabu jahannam antum laha waaridun law kaana haulaai alihatan ma waraduha. Mel ni yéen ak la ngeen daan jaamu la Yàlla subhanahu wa taala di boole di ko xambee sawara. Ne leen lii ñii buñ doon ay yàlla kon duñ dugg sawara, ñu bàllaak la nga doon jaamu dugal. Kon jant bi Yàlla subhanahu wa taala dafay fay leeram, moo weer wi daal di leen boole. Yaqulu l insaanu yawma idin ayna al mafar. Bu boobaa nag nee na si la doomu aadama bi commencé di wax naan waaw, fu mu jëm, fu muy làqatu, fu mu jëm, ayna al mafar. Keroog loolu lay wax. Kalla la wazar, naa ko kalla, mukk, amul fenn foo jëm, amul fenn foo làqatu. Li am ba am mooy ila rabbika yawma idin al mustaqar. Sa jëmuwaay kay ak fa nga jëm ak fa ngay saxi mooy ci sa borom. Sa borom ngay wuy ji mu àtte la, sa borom ngay wuy ji mu àtte la.
Mu ne bu keroogee yunabba'u l-insaanu yawma idin bima qaddama wa axar. Bu keroogee moom doomu aadama bi dinañ ko xamal, dañ ko indil mboolem la mu jëfoon, la mu jiitaloon ak la mu mujjee woon ci ay jëfam. Ñeneen saxaaba yi firee ko la mu jëfoon ci àddina ak la mu sosoon bàyyi ginnaaw, nit ñi da ko sa roy, loola di continuer ginnaawam, moo xam lu baax la wala lu bon la. Maanaam la nga bàyyi ginnaaw te yaa ko rëddoon yoon woowa, nit ñi continuer nekk ci yoon woowa, loolu ci say jëf lay bokk. Mu ñëw ci Yaasin, athaarahum, yani atharu insaan mooy lam bàyyi ginnaaw. Bu doon lu bon la ñu koy def ginnaawam, atharam la. Bu doon lu baax la lu mu bàyyi ginnaaw ñu ko si roy, ci ay jëfam lay bokk. Kon keroog nañ xamal doomu aadama bi mboolem dañ ko indil mboolem même lu mu fàtte woon ñu indil ko ko, doonte ne balil insaanu ala nafsihi basira, ay shaahidan wa muxaasiban, doonte ne moom doomu aadama bi seede la woon ci boppam, xamoon na xel, xamoon na xel, xamoon na lii mu nekkee woon. Walaw alqaa maadira, même bu fekkee ne jamono jooju mu ngi indi ay lay, di lay, di lay, di lay, lu mu lay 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 moo la gën a xam moom doomu aadama bi. Walaw alqaa maadira fa innaha maadir la tuqbal, ay lay la yoo xam ne nee na duñ ko ko nangul. Wala tuqaabal ma yuqarraru bihi al-abd wa yuqarru bihi, kama qala taala: iqra kitaabak kafa bi nafsika al-yawma alayka xasiba. Liñ koy wax kay mooy say jëfa ngi noonu, sa téere ngoogu, jàngal ko sa bopp, doy nga sëkk sa bopp xasiib, mën nga àtte sa bopp ci say jëf. Mu ne fal abdu wa in ankar aw i'tadara amma amila fa inkaaruhu wa i'tidaaruhu la yufiidaanihi shay'a. Même bu fa nekkee di weddi, moom doomu aadama ku mën a weddi la, ku mën a làyyi la, loola nee na du ko jëriñ. Annahu yashhadu alayhi sam'uhu wa basaruhu, ndax làmmiñ bi sax bu fa nekkee di lay, di lay, di lay ak di weddi, dina mujj foo xam ne borom bi tabaraka wa taala dafay téye aw làmmiñam, ay cëram di seede ci moom, dégg-déggam, gis-gisam, mboolem cër yi di wax. Te loolu doy na sëkk aw lay ci boppam, doy na aw seede, ndax ñooy cër yi nga xam ne ñoom la ko Yàlla subhanahu wa taala boole loon ci àddina. Fu mu dugg ñu ànd ak moom, fu mu génn ñu ànd ak moom. Bu bëggaan a def dara, du ne loxoom yi xaar leen ma fii si biti ba ma pare. Déedéet, moo ki loxoom ñooy ànd. Xëy na sax loxo yooyu la koy defee. Bu bëggee dem fenn, tànk yee koy yóbbu. Ay seede lañ. Gëtam yooyu daan gis, noppam yi di dégg, ay seede lañ. Kon nee na lay yooya du ko jëriñ. Fa yawma idin la yanfau alladina zalamu ma'diratuhum wala hum yusta'tabuun. Keroog way tooñ yi seen lay yooyu du leen jëriñ. Kon lii la borom bi tabaraka wa taala wax ci bis bu màgg bii, ak dëggu gi mu dëggu, ak ñëw gi muy ñëw, ak doomu aadama bii nga xam ne daf koy weddi, bu keroogee ban taxawaay lay am? Borom bi tabaraka wa taala gannaaw gi mu wax ak yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, laa tuxarrik bihi lisaanaka li taajala bi, di wax ak moom ci alquran ji nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala wàcce na ko ci moom. Jibril daan ko ko indil moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ko Ibnu Abbas radiyallahu taala anhu firee laayaat yi ñuy bëgg a jàng ci Sahih Buxaari. Mu ne Jibril bu ñëwaan ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan gaawantu di répété, di yëngal ay tuñam ci li ko Jibril di wax ngir bañ koo fàtte. Bu Jibril ñëwaat, da daan yëngal ay tuñam di répété, di bamtu, di bamtu, di bamtu li ko Jibril di wax ngir bañ koo fàtte. Borom bi tabaraka wa taala digal ko: laa tuxarrik bihi lisaanaka, bul yëngal sa làmmiñ wi, li taajala bi, ngir gaawtu, ngir gaawtu. Inna alayna jam'ahu wa qur'aana, alquran ji ñoo la koy dajaleel ci sa dënn, jàngal la ko, maanaam na ci sa xel dal. Moo tax al-allaamatu Sa'di ne kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam ida jaahu Jibril bil waxyi wa shara'a fi tilawati alayhi baadarahu nabiyu sallallahu alayhi wa sallam. Moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu ko Jibril dikkalaan di ko indil waxyu, dafa yàkkamti lu Jibril wax rek muy baamtu, di baamtu, di baamtu, min alxirsi qabla an yafrag, ndax xër gi mu xëroon ci alquran ji. Wa talaahu maa tilawati Jibril, mu ko defee mu koy jàng ni ko Jibril di jàngee, di gaawantu. Fa nahaahu Allah an dhalik, an hada, mu ne borom bi tabaraka wa taala daal di koy tere lool, comme ni ñëwee ci fii ak na mu ñëwee ci beneen aaya: wala taajal bilqur'ani min qabli an yuqda ilayka waxyu. Borom bi tabaraka wa taala ne ko bul gaawtu ci alquran ji, bul gaawtu lu jiitu Jibril di pare lim lay jox. Déglul Jibril, Jibril bu ñëwee déglu ko ba mu noppi. Mu koy ci laaya ji tegu fi: inna alayna jamaa qur'ana fa ida qara'naahu fattabi' qur'ana. Maanaam buñ la ko jàngalee nga dégg njàng ma, fattabi' qur'ana ay qiraa'ata, ay ida kammala Jibrilu qiraa'ata ma awxa Allahu ilayk, Jibril bu la indilee jàngal la li ko Yàlla digal, fa xiina idin ittabi' ma qara'ahu wa qra'ahu, bu boobaa jaaral ci njàng moomu li la Jibril jàngal, jàngee ko noonu, te na sa xel dal ci ne doo ko fàtte, Yàlla la koy dajaleel ci sa dënn ba doo ko fàtte. Sa nuqri'uka fala tansa, loolu la ko borom bi tabaraka wa taala waxoon. Mu ne ko nag thumma inna alayna bayaana, ay bayaanu maani, gannaaw bi nga xamee ne borom bi tabaraka wa taala jox na ko garanti ci dajaleel ko alquran ci dënnam ba du ko fàtte, kadalika ne ko alquran jooju ñoo la koy leeralal ba mu leer nañ ci yow, nga xam la muy firi, ay bayaanu maani. Moo tax alaamatu Seydi rahimahullahu taala mu wax fi wax ju am solo ne fa waadahu bi xifdi lafdihi wa xifdi maani, wa hada a'la ma yakun. Mu ne kon moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla da koo dig ne dina ko sàmmal lii di alquran, araf yi dara du ci manqué, dina ko mokkal ni mu ko war a mokkale, waaye sàmm maana alquran ji, maanaam alquran ji ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam war a déggee ak ni mu ko war a firilee saabaam yi, Yàlla ko koy sàmmal, ndax Yàlla ko ko garantil ba mu ko ne thumma inna alayna bayaana. Moo tax jullit bi warta am benn sikki sàkk ci ne alquran ji Yàlla subhanahu wa taala da ko sàmm, moo xam ay arafam lañ wala sax maana alquran ji. Alquran li muy firi du comme ni ko ñenn ñi jàppee tey, ne da ngay jël laaya rek firee ko nu mu la neexee, wala bu ñu la waxee nga ne ah lii borom xam dañ cee wuute, ñii am nañu ko déggee, ñii am nañu ko déedéet. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógewul fii lu dul ne firil na saxaaba yi alquran ji ni ko ko Yàlla subhanahu wa taala jàngale ak ni ko ko Yàlla subhanahu wa taala xamale ay maani. Loola saxaaba yi sàmm ko, ñoom it ñu mokkal ko, jox ko génération yi nga xam ne ñoo jàngee ci ñoom, ñoo ñu jox ko ñi jëlee ci ñoom, ba noonu la Yàlla subhanahu wa taala sàmmee alquranam ji.
Moo tax wax jam wax ne inna nahnu nazzalna dikra wa inna lahu la xaafidun, borom xam ne dañ ciy wax ne Yàlla mi ne moom moo wàcc alquran ji te moom moo koy sàmm, sàmm araf yi la ak maanaam, du araf yi rek. Ndax bu Yàlla subhanahu wa taala sàmmul woon maana alquran, maanaam alquran li muy firi, kon amul sens di jàng araf yi rek, ban sens la? Waaye Yàlla subhanahu wa taala sàmm na ay arafam ba kenn mënu see yokk dara mbaa nga wàññi si dara. Waaye sàmm na alquran ji ba kenn mënu koo firee firin bu yàq lu dul nga gis ñu taxaw ci borom xam-xam yi ñu ko weddi, wane tafsir bu wér ci loola. Yàlla sàmmee ko ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu daan wax di firi alquran ji. Kon garanti boobu la ko borom bi tabaraka wa taala jox. Al-alaamatu Sa'di ba léegi mu wax ne laayaat yi Yàlla subhanahu wa taala adressé yenenteem bi ci wàllu wi ci saar wi, des na si jëlee kadalika teggin. Mu ne wa fi hadihi al aya adabun li axdi al ilm, teggin ci teggini sàkku xam-xam, teggini jël xam-xam ci boroom xam-xam. Te mooy lan? An laa yubaadira almutaallim almuallima qabla an yafraga min almasala allati shara'a fiha, fa ida faraga minha sa'alahu amma ashkala alayh. Ne ki lay jàngal, bu lay jàngal bul ko dog, bàyyi ko ba mu noppi, même bu fekkee la muy wax ci biir wax ji yow am nga ci commentaire wala am nga ci laaj, bàyyil ba mu daaneel, bàyyil ba mu daaneel nga laaj ko li nga koy laaj wala li la lënt wala commentaire bi nga bëgg a def. Ndax Yàlla dafa digal yeneen bi soo ne ko Jibril bu lay jàngalati, déglu lim lay wax, bu noppee nga jàngee ko nim la ko jàngalee. Mu ne wa kadalika ida kaana fi awwal alkalam ma yujibu arradd aw alistihsan an la yubadira bi raddihi aw qabulihi xatta yafraga min dalika alkalam liyatabayyana ma fihi min xaqin aw batil. Mu ne bu fekkee ne ki lay jàngal dafa commencé rek nga dégg ci waxam loo xam ne bëgg nga koo weddi wala du noona wala, mu ne déglu rek ba mu pare, ndax mën naa wax ci jeexantal bi lu lay firi lool. Yenn saa yi nga dog nit ki fekk moom pareegul li mu la bëgg a wax, li koy leeral mi ngi ñëw. Mu ne wa fiiha, bokk na it ci liñ ciy jëlee, anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam kama bayyana lil umma alfaad alwaxyi fa innahu qad bayyana lahum maani. Te lii conviction la war nekk ci jullit bu nekk, ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu leeralee xeet wi baati alquran yi ba ñu mokkalee ko ni ko Yàlla subhanahu wa taala waxe, ni ko ko Jibril indilee, noona la leeralee xeet wi maana alquran ji, alquran li muy firi, ndax Yàlla dafa koo wax ne ko dinaa la wax alquran ji maaniyen, wa inna alayna bayaana. Kon ni ko Yàlla leerale noonu la ko leerale saxaaba yi te nëbbu si dara, ba leeral ba gën a mat. Loolu nag mën naa tasaaroo ci saxaaba yi, saxaaba yi kenn ku si nekk ak la nga jëlee ci Yonent bi sallam si xam-xam. Ba demee ci aaya tey di ko firi, nga dem ci téere yi nga xam ne ñoom ñoo yittewoo tafasir as-salaf ak at-tafsir bil ma'thur, ñu ne la Ibn Abbas nee na, nii la ko Abu Bakar firee, nii la ko Omar waxee, nii la ko Abu Hurayra waxee. Loolu lépp di dëggal lii mu la wax fii. Kadalika dañ ci jële ne alquran ji lu ñuy jëlee ci nit la, loo xam ne danga koy jàngal sa bopp, ndax Jibril moo ko jàngal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko ko borom bi tabaraka wa taala sante. Ndax alquran dafa am benn particularité boo xam ne dafa am ay atte yu nekk ci biir, nekkul ci làmmiñu arab yi. Maanaam arab yi niñ daan waxee du noonu da ngaa mën a jàng arab rek wala mën ngaa liir, mën ngaa jàngal sa bopp alquran. Déedéet, alquran ku ko jàngal sa bopp di nga juum, faw nga dégg ko ci ki ko dégg ci sëriñam, kookit jëlee ko ba ni mu yeggee ci Yonent bi sol noonu la Yonent bi déggee ci Jibril. Yàlla subhanahu wa taala digal ko fii ne ko Jibril buy jàngati déglu ko.
Laa tuxarrik bihi lisaanaka li taajala bi inna alayna jam'ahu wa qur'aan fa ida qara'naahu fattabi' qur'aana. Kon boo ko jëlewul ci làmmiñu ki ko jëlee ci chaîne de transmission boobu, da ngay juum, ndax am na si loo xam ne kenn bindu ko, wala am na lu ñu bind te duñ ko jàng. Naka nga koy jàngalee sa bopp? Nga ne ah, comme mën naa lire léegi, fexe naa ba mën a lire arab, man daal naa jël sama téere chaque jour ma mën a mokkal benn aaya wala ñaar wala ñett, ma jéem ko mokkalal sama bopp. Di nga def njumte yu rëy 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 ak i bêtises yu màgg màgg ci téere borom bi tabaraka wa taala. Kon alquran dees koy jëlee li ko borom di wax na bi talaqi, dees koy jëlee ci nit ki ko jëlee ci kam ko war a jëlee, kooki jëlee ko ci kam ko war a jëlee, ba ni mu yeggee ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Noonu la ko jëlee ci Jibril, Jibril déggee ko noonu ci borom bi tabaraka wa taala. Wallahu taala a'lam wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.